Nafaytu iblis allahin. Loolu bi ko mag ñi jàngee, bi ñu egsee foofa, Sëñ Youssou Ndour daa wax ni nafaytu iblis allahin.
Ci ko
Xam nga loolu way la. Billahi rabbi al muin li xayrina wi wayuyen.
Lépp woy la.
Billahi za talumi yaxudu xaati al murid lil xadir al baaxil murid musasian kulla marid ila sewal ila sewal. Am mag ci biir mag ña ma wax ila sewal muallam.